Man maa nekk, maa fi nekk.
Maa ngi huitième asamaan di gis ñaani, yow yaa ngi cinquième étage. Je suis à l'aise. Man lépp laay lekk. Ay rappeur nag sama plat la nag. Rappeur nag.
Xaw ma sax kañ laa dalee rap.
Nit rek ngay nekk, après da ngay def fu nit nga avancé.
Ñoo ma def dëmm ba pare ragal ma lekk leen.
Ah, nekkul loolu kese laay def tamit, am naa affaire yu bëri yu may def. Dañ bàyyi seen complexe yi.
Dañ koy saaf, lakk, yenn saa yi baxal. Waaw, yenn saa yi ñu dagati, xam nga.
Yow rappeur na nga mën a nekk rappeur naan dañ maa liggéey. Pour def lan? Pour ay rap, pour gën la siiw wala pour gën la kii concert rap Sénégal bii nii la moo fi nekk fii.
Duma lekk laax, duma lekk laax. Dëgg bi luñ si def, aw ma woon su si jamono yi sama couche di fees, ndax xaw ma woon fu xaalis bi doon jóge pour ñu lekk. Damay foo rek rabaguma ni nga.
Man xaw ma woon ni rap mooy ngay jooba kay dooma raam rootal ci samay nag, du ma jooy di la jox ngay naan. Xam nga ni dee bu doon jaar ci xaalis ñun ñëppay dekki.